Maa ngi si jàmm, waaw. Waaw, gis nga nekk sant la moom. Tàngaay bi mu nekk rek.
Xam xale bi.
Avant koor gi.
Dem naa tay.
Ah, nu may def? Pourquoi du ma la bàyyi? Comme que intéressé wu ma la kay, il faut ma bàyyi la.
Bàyyi di wax loolu.
Ah, leneen lan lay wax?
Soo gisee ma woo la fii tey, c'est juste ñu wax suñu relation, sama diggante yow par rapport ak démb. Gis naa li nga may defal lépp et aussi da nga doon ñëw si man, ma lay ñàkkal fayda. Dama dem ba rëccu te defe ma ko dara nag lu dul man cofeel bu am ci yow. Dama doon xool yow, est-ce que man su ma defee yenn yi di nga ma bëgg, wala yow ndax sa mbëggeel da nga koy def pour ngisal. Moo taxoon ma ñëw di la ñàkkal fayda, mais du dara.
Ah, mais loolu c'est trop tard pour vous, ndax man lu nekk def naa ko, jaar naa say xarit yëpp, ku nekk ma wax mënuloo normal. Léegi nag man dama jël sama yoonu bopp, gérer sama avenir, xool continuer sama jàng. Mais man loolu noonu passé naa ko bu yàgg. Yow yaa si dellu si waat, man maa ngi ci leneen. Ndax yéen góor yi moom, ku leen topp doo dem fenn, doo am visa, doo am passeport, te li nga bëgg sa àdduna doo ko am.
Lan nga bëgg wax noonu?
Ah, dañ fi yemale diggante bi rek, loolu moo gën nga dem seeti leneen, ma seeti. Bi ma lay topp, yaa ngi ma doon ñàkkal fayda, di ma dawloo si mbedd yi, may wax sa xarit ku nekk ma wax pour nga mën a nekk nit bu normal, mais déedéet, nga di ma ñàkkal fayda, lu nekk nga koy def. Man nag instant yi moom gérer sama avenir laa nekk. Diggante bi moom na fi yem rek, man loolu laa bëgg.
Sexaloo ma lem, sa love bi man moo ma yem. Wax naa la baby je t'aime, tontu ma.